Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiite ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp, di nuyu Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala, di nuyu ko ziar baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di diwaanu xasaayit, ngeen baax ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyu beeg ziar bu ñu ci jiitalee jëruñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Ser Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Xam ngeen ne nu leen ko waxee woon tey ci suba, ne leen incha allahu rabbi buñ demee ba ci 10 waxtu jot ba toftal 30 simili ci guddi gi, dañu ànd ak Serigne Moustapha Mbaye Sam ci ñu fas yéene waxtaane man hiya soxna jaaratullahi wa mawqifatuha fil islam, maanaam kan mooy soxna jaar ak taxawaayam ci lislaam. Moom lañ fas yéene waxtaane jamono bi ñuy wax ak yéen nag. Serigne Moustapha dafa mel ne teew si na, kon duñ def lu rek bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mustami'una alkiram fi isaati irkab nu ayikum tahiyatan tayyiba wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Abdul Ahad, ñu ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo bokki téer yi, bokki auditeurs yi rajo Irkab, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ndokkeel ci jeexitalu sayidul ayaam, yowmul jumaa, di ñaan sun borom mu defal nu tawféexi ñu dajeek yiw yi ci nekk yépp, bi barakati Seyxina Si Ahmadul Bamba radiallahu taala anhu. Noonu nga ko waxee, mawdu bi nga xam ni tànn ngeen ko pour ñu waxtaane ko, mi man hiya soxna Jaara, jaaratullahi Maryaama Buso wa mawxifuha fil islam, wala neexee nga ni man hiya soxna Jaara wa siratuha. Incha allahu taala, mawdu boobu bëgg a waxtaane, bu ko suñ borom dogalee wisit wa jàll.
Waaw kay, kon dafa mel ne laaj bu njëkk bi rek mooy wax nga ko, man hiya soxna Jaara. Kon tey bu ma bëggoon a xam soxna Jaara tey mooy kan, loo may wax, sëñ Moustapha?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bu ñu bëggoon a définir soxna jaaratullahi Mariama Bousso, mën ngaa wax ni boo jàngee siira sayyidatuna Khadija na moo sëj la, nga jàng siira sayyidatuna Aïcha, Fatimatu bintu Muhammad, dina ñëw ci waxtaan wi, wala lu ci mel ni xaasiya, incha allahu taala. Ñooñ ñëpp nag mën nga leen a dëxëñ ci benn aaya bi sun borom wax ni: man amila saalihan min dhakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyannu ayatan tayyiba, suratu Naali. Sun borom nee na li ñuy tuddee équité, li ñuy tuddee égalité, góor ak jigéen laa ci yamale. Mu ni ci jëf ju baax, ndax ni suñ jigéeni jamono, moo xam ñi ñuy tuddee femme féminisme la wala femme féministe, ni ñuy firee wala ni ñu déggee égalité ak équité ak ni Alxuraan déggee, ndax baat bi buñ ko déggee rek lu yanu maanaa la, góor ak jigéen yamoo. Axa kay, al musaawaatu lu mën a nekk la baynal mar'atu wa rajul, waaye ci naka ni ko Alxuraan définiré par rapport ak ñoom niñ ko définiré. Seydina Imaamu Ali radiallahu taala anhu daana wax naan: kalimatul xaq yuraadu bi xaal baatil. Bari waa na ku la wax dëgg gu weex tàll te fekk lam ci namm lépp neen la, baatil la. Suñ borom bi mu ne: man amila saalihan min dhakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyaanu ayatan tayiba, jëf ju baax góor ak jigéen laa ci yamale. Suñ borom ni ci kaw nag charte ya mi ngi nii, mooy ba mu koy jëf mu gëm ma man Yàlla, ba lu ma digle mu def, lu ma tere mu bàyyi, mu gëm ma man Yàlla ba frontière yi ma ko rëddal du ko dépassé lu toll ni fépp sarra, Mu gëm ma man Yàlla, nangu samay dogal, ndax man Yàlla maa bind góor, bind jigéen, yamale leen ci wàllu ñu yamoo di ay nit, waaye ma wuutale seeni fonction. Wa maa xalaqa dhakara wal unsa, daf ni bi mu ne xëy na aay bi ni sama xel léegi, incha Allahu taala, ba ni inna sahyakum lasata wa xalaqa dhakara wal unsa inna sahyakum lasata. Ñun Yàlla noo bind góor, bind jigéen, waaye dañoo wuutale seeni fonction. Suñ borom ni fonction yi nag, ku ci ne bu yemee ci fonction am di jëf lu baax, te bi mu koy jëf fekk mu gëm ma, fala nuhyiyannahu hayaatan tayyiba, danaa ko dundal dund gu teey fi dunya wal axira, danaa ko may mu réussir addinaam, réussir àllaaxiraam. Sayyidatuna Mariama Buso dafa déggoon aaya bii, ba tax na xudóot yi nga xam ne moom la suñ borom teg ci fonction wu jigéen, xudóot yooyu jéggiwu ci dara lu tal ni dee dee we. Fonction bi taxoon Yàlla bind ko, bi mu ñëwee fonction boobu rek la pratiquer. Soxna soosu bu nu ko bëggee waxtaane, kon xam ngeen ni nit baaxoona ñu laal tuuti ci siiraam, muy koo xam ne mi ngi dikk jamono ci 1833. Ci lenn li ci taarix bind ñii ni diggante 1833 ba bi muy génn jamono ci 33 la, 3300 la war a toll, te mooy 1866 xëy na ak yu demee noonu. Way juróom wu góor ñëpp xam ko, Sëriñ ma Buso. Wu jigéen wa ñëpp xam nañ ko, soxna Astu Waalo. Askan wi mu bokk ñëpp xam nañ ko, ñu ngi bokk ci askanu surafa aw yi, sërif la, radiallahu taala anha. Bi Yàlla dogalee mu ñëw jamono nag, ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna yëpp ak li muy doon doon jigéen, mooy dugal ko daara mu jàngi Alquran alkarim. Cheikh Ahmad Bamba mas naa tuddal benn taalibeem doom, ñu toog diir bu war a toll ci 7 at, mu gisaat kilifa googee mu tuddaloon doom, te doom ja di doom ju jigéen. Mu ne ko: "Ay na fulaanatu?" Maanaam ana diw ma ma tuddoon? Mu ne ko: "Ah, ma nga fa dem Mbàkke, bu mat bu doon góor mat naa dem daara." Sëñ Tuubaa ni ko xël, ni ko: "Waa bi muy jigéen nag?" Sayyidatuna Mariama Buso moom it ñu jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna yi, mooy bi mu matee dem daara, yóbbu nañ ko mu dem daara jàngi alxuraan. Ci jan daara? Daaray way juróom soxna Asta Waalo Mbàkke, ndax dafa fekk booba way juróom di sëriñ daara. Bu nekkul woon sëriñ daara yi, da koy génne kër gi rek yóbbu ko jeneen daara, waaye fekk na way jur wi di ab sëriñ daara, mu jànge ci moom alquran. Bi mu amee 10 ans, 10 at, la wattu alquran alkarim, téereb suñ borom bi tabaraka wa taala, dal di suubu ci téere yi nga xam ne ñooy téere yi fiq yi, al fiqul islamiya. Noppi ci loolu suubu nag li ñuy tudde suluk. Mu dal def suluk ci tasawuf. Xam ngeen ni tasawuf mi ngi siiwe woon ci góor ñi, waaye jigéen ñi am na ci seen biir ñu bari ñoo xam ne ay mutasawif lañu, waaye daanaka téere yi bariwut luñ leen di limaale. Soxna Jaara mi ci la bokk, jigéen ju ñuy wax Rabiatul Adawiya ci la bokk. Xëy na ma waxtaane ko bu ma agsee ci biir, incha Allahu taala. Bi mu defee suluk, mooy soobu tasawuf. Tasawuf du bàyyi lekk rek, bàyyi naan rek, wañ sow rek, sol lu tilim rek, sol lu gàtt rek, dëddu àddina rek, wan ko gannaaw rek. Loolu du tasawuf. Tasawuf ay pratique la. Ba ci jëkk mooy yar sa bakkan. Ngay tàmbalee ci bakkan bi nga xam ni mooy a nafsul amaaratu bi suu. Soxna Jaara, juróom-ñaari bakkan yi nga xam ne mutasawifoon yi lim nañ ko, muy bakkan yoo xam ni musawif bu nekk Mutasawif bu ne di nga ci jaar. Sayyidatuna Mariama Bousso jaar na ci juróom-ñaari nufoos yooyu yëpp. Bakkan bi mu jëkk a jaar ngir yar ko muy an nafsul amaaratu bi suu. Nafsul amaaratu bi suu moom day bakkan boo xam ni daanaka dafa xaw a jege tuuti ak iblis aw melo, mooy koo xam ni du yokkat, du tayel, du négocier. Soo ko yanoo ruur mën na jógaat. Lenn rek nga ko mën a def mucc ci moom mooy tër ko rendi. Suñ borom ni inna nafsa la amaaratu bi suu, bakkan a ngi nii boo xam ni mooy digle waa konu lu bon. Sayyidatuna Mariama Bousso bi mu jaaree ci nafsu boobu muy a nafsul amaaratu bi suu di yar bakkanam, te alquran ni inna nafsa la amaaratu bi suu, dafa am bakkan boo xam ni bakkanu digle waa konu lu bon la. Bakkan boobu ci maqaamam jigéen, bu fekkee da ngay waxtaan, wax nañ ko miraaran, mooy ci misaal bu fekkonte ni ñaari jigéen yu Yàlla boole boroom kër lañu, bu fekkee ni yëruñu seen bakkan bi ñu tudde an nafsul amaaratu bi suu, dañuy daal di taal benn ab sébbu wala safaras wujjante, te jigéen ñi di ko tuddee defante. Na auzu billahi mina defante. Jigéen ñi tuddee ko defante, nafsul amaaratu bi suu moo leen cay yóbbu. Sayyidatuna Mariama Bousso dafa fexe woon ba rey bakkan boobu ñuy tuddee nafsul amaaratu bi suu, nga xam ni mooy bijji defante. Loola taxoon ñam nekkaloon ci kër Sëñ Mor Anta Sali ñëpp, Yàlla dogal mu jàppe leen ay sang, jàppe leen ay xarit, jàppe leen ay doomi ndey, waaye jàppewu leen woon ay wujj. Bi mu reyee bakkanam boobu nafsul amaaratu bi suu, nga xam ni Seydina ku ci mel ni borom nuñ koy waxeeti, nee na bakkan boobu du waaru, du dee, du jommi, du jaaxle, muy nafsul amaaratu bi suu. Bakkan boobu bu fekkente ni def nga effort ba bëreeg moom, ba man ko, ba rey ko, ba tër ko, da ngay daal randutu nag jàll ci beneen bakkan bu ñu tuddee nafsu lawaama. Nafsu lawaama mooy bakkan bi nga xam ni fu mu toll daf lay yedd. Saa boo demee ba muñ a muñ ba sa muñukaay jeex, soo bëggee def aw naccoodiku, mooy ñëw taxaw ni la: yow doo jomb lii, yow war ngaa rus lii, xanaa xamoo ni kii Yàlla da leen a boole rek wërsëg, ñaari jigéen ñu daje ci kër kay bokk wërsëg dong la, ndax jar na nga fiy def lu ñuy nettali ëllëg, doo ko jombale sa bopp. Nafsu lawaama, bakkan boobu moo lay yedd, di la yar ba doo def lu ñaaw, doo fekke fu ñu koy defee, doo wax lu ñaaw, doo fekke fu ñu koy waxee. Suñ borom ni wala uqsimu bi nafsi lawaama, suratul xiyaama, duma ci giñante boobu bakkan, duma ci giñante. Mooy bakkan bi nga xam ni bu la sa borom kër digalee loo xam ni neexul sa bakkan, moo xam lu Yàlla digle la wala moom ci boppam mu digal la ko, loola nekk lu wuuteeg sa bakkan, bu bakkan bi ñuy tuddee nafsul amaaratu bi suu fuddutoo bëgg a bañ, bakkan bi ñu nafsul lawaama moo koy yedd ni ko: xanaa xamoo ni kii la sant lii sa kilifa la, mënoon ngeen a dund ba xëy faatu du ngeen daje ba mu lay digal ko tere, Yàlla dogal ci mbaaxam gi ngeen daje, yëmu ca, suñ borom dogal seenub sëy ca aras, mu di la digal ak tere nga am looy bañ. Bakkan bii di nafsul lawaama moo lay wax loolu. Nafsul amaaratu bi suu taxaw fële naan la bañal, dañ laa bëgg a jàppe mbaamum kër gi, yow lu metti rek lañ lay teg, yow nangam, yow nangam. Ngay xeex ak nafsu lawaama, mu di la orienté, di la orienté, di la orienté. Boo jógee ci bakkan boobu ba man ko, ba nga xam ne léegi nafsu lawaama Jeexital na ci yow, def na taxsiir ci wet gu nekk ci yow. Su boobaa nag ci ngay daal di xam nag yaay kan. Balil insaan ala nafsihi basira. Maa ngi doon wax léegi di junj ni nafsu lawaama du tiit, kii nafsul amaaratu bi suu du tiit, du ragal. Ma ni comme ni ko imaamul Busayri waxee ni inna nafsa la amaaratu bi suu maa taxasat, maa taxasat. Bakkan bi ñuy tuddee nafsul amaaratu bi suu maa taxasat, du waaru, du jommi, du jaaxle. Boo ko dugaloon safara, ndax dañuy wax ndax ni keroog bi suñ borom nammee bindee bakkan boobu te jàkkaarloog moom ni ko man anti wa man anna, mu ni ko anta anta wa anna anna. Ñu ni booba nafsul amaaratu bi suu boobu la woon, ndax suñ borom dugal na ko safara 7 fan, te saa bu ko génnee ni ko man anti wa man anna, mu ne ko anta anta wa anna anna. Su ko defee ba 7 weer, ba 7 at, muy wax lam waxoon, suñ borom xiifal ko. Nga xam ni moom ragalul safara, ragalul dee, lu mu ragal xiif, lu mu ragal wañ so. Boo jógee ci nafsu boobu nag ba agsi ci nafsu lawaama, ba nga xam ne nag léegi dugg na la ba jeexital ci yow, ci ngay doog a xam yow yaay kan. Moo tax alxuraan ni balil insaan ala nafsihi basira. Boobu ngay tàmbali nag di jeeneer di xam yàlla, ndax man arafa nafsa arafa rabba, ku xam sa bopp xam yàlla. Nga daal di randutu tuuti ñëw ci nafsul mulhima bi nafsu lawaama jeexitalee ci yow ba def ay taxsiir, léegi duutoo fayantoo. Boo pànkoon dindi nga pànki nga sànn, yar nga sa bopp, dara jëralatu la dara, yàlla la gën a lépp. Ci ngay yéeg nag daal di remonté ñëw ci nafsul mulhima. Yàlla nag tàmbali di la musal nag yennat yi nga xam ni mooy yennati yiw yi, yennati tuyaaba yi, yennati daraja yi, yennati maqaama yi. Alquran junj na ko: wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dellu waxaat ko ci beneen aaya: qad aflaa man sakkaaha wa qad xaaba man dasaaha. Nafs boobu di nafsul mulhima, boo ci agsee man ngay gént yàlla di la wan ruuxi nit ñu baax ñi. Ngay gént di am doomi yonant, di gént di am doomi walliw, di gént di am doomi saalix, ila axiri ila axiri yi. Lu la koy orienté mooy nafsul mulhima bi moo la koy orienté. Nga xam da ngay dem ba duutu nekk gént, janeer lay doon, mu mel ne lu ñu la tegal ci sa kanam. Misaaloon naa ko ci bi may waxtaane tasawuf, ma ne bu ñu xoolee jamaadaat yi ak xayawaanaat yi, li leen wuutale ak mbindeef yi. Xayawaanaat yi ñoom nafsul mulhima nature la ci ñoom, nature la ci ñoom. Ñoom soxla wu ñoo def benn jihaadu nafs pour yegg ca, ndax ñoom nature la ci ñoom, muy nafsul mulhima. Ma joxe woon ci misaal ni looloo tax muy nag wi, muy xar mi, bëy wi, fas wi, gëléem gi, picc mi, rab yooyu yëpp, xayawaan yooyu yëpp di xàmmee ni nit di xàmmee te amuñu xel. Xar mi bu gisee borom xam ko, lu ko ko xamal? Nafsul mulhima. Fas wi bu gisee borom ngixal, lu ko ko xamal? Nafsul mulhima. Picc mi mën a bàyyi ko Europe, naaw ci jaww ji, teg laafum ndey jooram côté droite, jóge Europe dem ba Arabie Saoudite, def été, été bi jeex, mu wàññi ko waat di dellu Europe. Fi mu tegoon laafum ndeyjoor mi ci jaww ji, bu wàññi koo fa lay tegaat laafum càmmoñ mi ci jaww ji. Fa mu tegoon laafum càmmoñ ma ci jaww ja, fa lay tegaat laafum ndeyjoor mi ci jaww ji, dal di naaw wuti Europe. Lu ko ko xamal? Nafsul mulhima. Loolu tax ngay gis nawet bu jotee, asamaan si di dënn, di xiin, di sotti ay dënn ci kaw suuf. Bu la yàlla xamalee nafsul mulhima, bu asamaan si xiinee di war a taw, ngay daw di seelu ci taatu garab, del bàyyi xel garab gi, di xool si ndax yi ak jaan yi buñ nekkee ci kaw garab. Boo doon seelu ci ron garab ba yàgg nawet, nga gis jaan ju wàcce garab gi daw, wala si ndax bi wàcc daw, beneen si ndax wàcc daw. Boo xamee nafsul mulhima, yow it da ngay daw sori garab ga, ndax balaa mat 10 minutes dënnu dana daanu ci garab googu. Lu ko xamal si ndax bi ba mu wàcc, lu ko xamal jaan ji ba mu wàcc, mooy nafsul mulhima moo ko ko xamal.
Nafsul mulhima. Suñ borom ne nag wa nafsin wa ma sawaaha. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñaari côté yëpp laa ko xamal, dafa am côté spirituel ak côté temporel bi. Mu ne lu ci nekk xamal naa ci nit lu koy jariñ ak lu koy lor. Léegi nag mi ngi aju ci nit ki mu def effort ba nafsu taqwa bi, ragal maanaam ëpp doole nafsu fujuur bi. Su boobaa nag ci ngay dal di ki. Waaye bu fekkee dafa équilibré ba tey, da ngay boole léeg-léeg nga def lu bon, réccu ko, réccu ko, réccu ko, dal di dawaat dem ci lu baax, ba yàgg nga yokkat dellusiwaat ci lu bon. Boobaa ñaari bakkan yi dañoo équilibré, nga xam ni boobaa benn notu ca morom ja. Waaye bu ñu demee ba nafsu taqwa bi not morom ji nag, ay ca Sayyidatuna Mariama Bousso radiyallahu taala anha dafa dem ba nufoos yooyu, nafsu bi nga xam ne mooy nafsu taqwa not nufoos yi ci des yëpp. Moo tax suñu borom ni xadd afla am man sakkaaha, réussir, texe, mucc, am li nga bëgg ñeel na ki nga xam ni góor-góorlu na ba yegg ci bakkan boobu, góor-góorlu na ba not ko, góor-góorlu na ba sellal ko, ba àgg ci taqwal ilaahi xaqa tuqaatihi. Sayyidatuna Mariama Bousso bi mu jógee ci nafsul mulhima dal di dem ci beneen étape bu ñuy tuddee nafsul mutmaina. Nafsul mutmaina bu ci nit ki tollee, bu Yàlla jaxase woon asamaan ak suuf, soppi ko lépp pétrole, taal ko muy tàkk, du wàññi sa tawhid lu toll ni dee deewwe, lu toll ni dee deewwe, sa tawhid du ci wàññiku. Keroog nga gën a wóolu Yàlla, keroog nga ko gën a doyloo, keroog nga ko gën a yaakaar. Lu tax? Da nga àgg ci nafsul mutmaina. Alquran junñi na ko ni ayu mu ni yaa ayyatuha nafsul mutmainna irjihi ila rabbiki radiyatan mardiya fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Bakkan boobu borom jamono bu nekk delluwaayam du kenn ku dul suñ borom. Lu mbir rëy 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 rëy, delluwaayam mooy Yàlla. Lu mbir garaaw garaaw garaaw, delluwaayam mooy Yàlla. Nafsul mutmaina, nafsul mutmaina bu ci jógee yegg ci li ñu tuddee maanaam nafsu radiya. Nafsu radiya ak nafsul mardiya, mën ngaa wax ni ñoom ñaari nufuus yooyu daanaka dafa am lu leen liyee ba nga xam ni boo yeggee ci biir rek yegg ci ba ca des. Moo tax bi Alquran di wax sax daf leen a boole ñoom ñaar benn aaya, radiyallahu anhu wa radu anhu salika, waaye nag liman xasiya rabba, liman xasiya rabba. Sayyidatuna Mariama Bousso radiyallahu taala anha bi mu defee jihaadu nafs ci kër Sëñ Mor Anta Sali, ma ngi ko tàmbalee nag kër way juram bi mokkale alquran, tàmbalee jàng yi nga xam ne ñooy kutubul fiq, al fiqul islamiya, ci la def suluk ba bi muy dem kër Sëñ Mor Anta Sali, suluk boobu la yóbbaale. Suluk mooy jox boppam Yàlla, du def dara te Yàlla taxut. Lu mu def Yàllaa tax, ak comme ko mën a defal nag, moo xam borom kër la ko defal, moo xam jàmbur la ko defal, moo xam wujj la ko defal, du def lu dul Yàllaa tax, du def lu dul Yàllaa tax. Loolu nag boo ko continuer da ngay àgg ci nafsu kaamil. Léegi Yàlla gërëm na ko, mu gërëm Yàlla, lu Yàlla dogalati neex na ko. Léegi àgg na ci nafsu bi ñuy tuddee an nafsul kaamil, an nafsu kaamil. Tudd naa léegi jigéen ju baax ju ñuy wax Rabiatul Adawiya radiallahu taala anha. Rabia mi ngi nekkoon jigéenu Sufyaanu Sawri. Sufyaanu Sawri, Sëñ Tuubaa tudd na ko ci Masalik miraaran. Mu nekkoon jigéen joo xam ni mën nañ wax ni ak njëlbeenam dafa nekkoon jaam. Sangam bi ko moomoon daf ko daan wayloo kole dara, di encaisser, di def ci poosam. Mu nekkoon ku neex baat te mën a way, moom Rabia. Bi mu koy wayloo kole dara, un jour viendra, Rabia way na ba kole dara bi jeex, muy ñibbi këram. Waxtu fajar jot, noddukat bi di noddu, mu nekk bu dégg benn son boo xam ni toj na yuuram, muy kalimatu laa ilaha illallah boobu nga xam ni moom la noddukat bi di yëkkati. Rabia bi mu demee këram, Mënatula tëdd nelaw, muy répété baatu kalimatu laa ilaha illallah, di ko répété, di ko répété, daanaka ba ngoon. Bi jant soyee, sangam bi ni ko ay ci ñu dem pour ñu war a demaat wayi choléra. Rabia ni ko dee sama làmmiñ ñu dara dootu ci génn lu dul laa ilaha illallah. Sang bi dóor dóor dóor, mu ni ko dee rek, waaye baat bi moom, kaddu gi dootu génneeti lu dul laa ilaha illallah. Rabia, sang bi bi mu sonnee mu jaay ko. Bi mu ko jaayee, kim ko jaay goreel ko. Bi mu ko goreelee, 4 at rek la Rabia am toog ci kaw jaww ji di julli. Benn bis la ànd ak jigéen góoram googu, maanaam càmmiñam loolu di Sufyaan. Bi nga xamee ne julli jot na, mu ni Sufyaan lalal sajaada bi ñu julli. Léegi Sufyaan fi mu war a lal sajaada bi dafa xaw a tilim, mu di ko fàkk. Rabia moom waxtu wi ñulug na ko ba mënatu la xaar, mu ni cas sajaada bi ni ko xër ci jaww ji, taxaw julli ba sëlmal, di def ay lawraatam. Ni Sufyaan da ngaa yeex ci li ngay def. Te kenn ku ne xam na ni Sufyaanu Sawri mi ngi bokk ci ponkali mutasawwif fii, waaye gis nga jigéenam bi xeeb na ko ci lislaam ba yegg ak moom foofu. Kon daañu gis ni Rabia moomu bi Yàlla dogalee mu def effort moom it ci 4 at ci la am wusul. Bi mu defee suluk, diggante fi mu defee suluk ak bi mu ami bi muy am wusul ci 4 ans la toll, 4 at. Rabia dem na ba yegg ci ni ma ko waxee nafsul kaamil, ba nga xam ni ragalatul safara, bëggatul àjjana. Moom Rabia ragalatul safara, bëggatul àjjana. Xam ngeen ab jaam dana yegg ci diggam ak boromam, dootu ragal safara, dootu bëgg àjjana, Yàlla rek la bëgg, seey na ci Yàlla. Moo tax Rabia daana toog ba yàgg mu ni suñ borom: in kuntu ahbuduka xawfan min an naar fa arraxani biha. Yow suñ borom, bu fekkee man Rabia dama lay jaamu ngir ragal safara, yow mal xiyaam nag ma lakk ci safara. Wa in kuntu ahbuduka hubban min al janna fa arramani biha. Bu fekkee ni dama lay jaamu ngir bëgg àjjana, yow mal xiyaam bu ma ko mus, nag ma ko xañ. Rabia àggoon na foofu. Daañu nettali ni Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mas naa toog ci genn kees, rëdd ca buntu ba ni nee leen képp ku jéggi rëdd wi fekk ma ci biir da nga dem safara. Nee ñu kilifa yu bari ku ñëw buñ la ko waxee nga taxaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu bi mu ñëwee ñu ni ko sëñ Tuubaa nee na ku jéggi rëdd wi fekk ko ci kees gi di nga dem safara. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni këpp ci suuf dal di béréngu fekk sëñ Tuubaa ci biir. Nañ bi mu dikkee sëñ Tuubaa ni ko waaw Cheikh, ndax ñi nga fekk ci bunt bi waxuñu la dara? Mu ne ah, dégg naa ñu lay tudd di tudd safara di tudd aw rëdd de, waaye man Mbàkke ragaluma safara, bëgguma àjjana, man yow rek laa bëgg. Ragaluma safara, bëgguma àjjana, man yow rek laa bëgg. Rabiatul Adawiya ci mustawa boobu la toll, ci la waxee Yàlla ni ko in kuntu ahbuduka xawfan min an naar fa arraxani biha wa in kuntu ahbuduka hubban min al janna fa arramani biha. Bu fekkee dama lay jaamu ngir ragal safara rek, yow mal xam nag ma ci lakk, waaye bu fekkee dama lay jaamu ngir bëgg àjjana, yow mal xam bu ma ko mus. Lu ko waral dafa seey, dem na ba weesu wusul, waaye léegi waasil la, seey na. Mutasawifuuna yooyu ni ma ko waxee léegi, tasawuf du dëkke xiif dëkke mar, tasawuf du sol marakis yu xottiku, tasawuf du caagi nag sol lu xottiku la, déedéet. Tasawuf jëfe la, jëfe. Sëñ Tuubaa da koo tënk. Mutasawifuuna yi, xam nga bi ñuy joxee, bi ñuy définir lan mooy tasawuf, kenn ku ni indi nga ci yu bari, waaye gis nga sëñ Tuubaa moom da koo tënk ci lu gàtt. Daf ne wal aasilu suufiyu aalimul amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al xalbi min al afkaari faqat. Jeex na, lii rek mooy tasawuf. Sëñ Tuubaa ni tasawuf du lenn lu dul dëgg dëgg tasawuf, ñu ne amu ne du lenn lu dul boroom xam-xam bu jëfee lam xam. Tasawuf du lenn lu dul boroom xam-xam bu jëfee lam xam te dëggal ko te bañ a jeng gauche mbaa droite. Mu ne gis nga loolu, xam nga fu mu ko yóbboo, day mujj xol bi mel ni perkaal, weex tàll, fees dell ak Yàlla.
Di xalaat Yàlla guddi, di ko xalaat bëccëg, dootu tëdd nelaw. Mu ni loolu mooy tasawuf. Soxna Jaaratulaahi Mariama Buso dafa doon dund tasawuf, dafa mujj xol bi fees ak bëgg Yàlla, ba lépp lu muy sàkku ci kër Sëñ Mor Anta Sali gi, mi ngi koy sàkkoo ci ngërëmal suñ Borom rabbi sit wa jàlla. Jaare ko ci nag ki nga xam ne mooy Sëñ Mor Anta Sali. Jaar gi mu jaar ci loxoy Sëñ Mor Anta Sali, Sëñ Mor Anta Sali nekk kilifaam, mu nekk ci biir këram. Bu nu seetee daañu gis ni jamono yonant bi alayhi salaatu wasalaam, wax naa ko léegi ci ñi nga xam ne mooy femme féminisme yi, femme féministe yi, li ñuy wax ci diggante góor ak jigéen muy équité ak égalité, al musawaatu wala boog al musawaatu bayna al mar'atu wa rajulu. Bu nu xoolee jamono yonant, ni ma waxee léegi ci aaya bi, suñu Borom daax ne: wa maa xalaqa dhakara wal unsa inna sahyakum lasata. Damaa bind góor, bind jigéen, waaye damaa wuutale seeni fonction. Ma ne ni ko ñi nga xam ne mooy femme féministe yi définir mooy góor ak jigéen ñoo yem, ñoom dañ cee dégg ni ay ca ñoo bokk yem ci di voyager, di liggéeyi, di nangam. Góor ñi di booxanteeg jigéen ñi ca marché ya, di booxanteeg ñoom ca avion ya, di booxanteeg ñoom ca bureau ya. Fekk suñu Borom nee na inna sahyakum lasata, góor ak jigéen bokku nuy fonction, kenn ku ne da am lu tax mu bind la. Loolu li koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, jigéen ñi dañoo mës a ñëw ni ko: yow ki Yàlla yónni, ñun jaaxle nañ, góor ñi dem nañu ak tuyaaba yëpp bàyyi nu, ndax góor ñi ñooy ànd ci ñuy suuli néew yi, te xam nga tuyaaba ji nekk ci topp ab néew ba jébbal ko boromam, ñun nga ni ñu toog leen ca kër ya. Waaw, góor ñi dem nañu ak tuyaaba yi bàyyi ñu, ndax góor ñi ñoo ne ca front ba di xeexal l'islam, di défendre l'islam, di yëkkati drapeau wu l'islam, kalimatullahi hiyal hulya, ñun ñu toog ci kër yi. Sallallahu alayhi wa sallam daal ni bërit jóg toog, daal ni leen: boo demee ci jigéen ña, nee leen mihnatu ihda kunna fi bayti zawjiha tudrikul jihaadul mujahidina. Soo demee waxal ma jigéen ñi, nee leen mihnatu ihda kunna fi bayti zawjiha tudrikul jihaadul mujahidina. Neel jigéen ñi jenn jëf juñ jëf ci seen biir kër borom kër, Yàlla dina leen ci bindal tuyaabay ko taxaw ca front ba di défendre l'islam, jees yi ak xeej yi di dugg ci sa yaram ngay défendre l'islam. Mu ni jigéen ju toog ci biir kër borom këram, fóotal borom këram ay yéreem rek, suñ Borom bindal ko tuyaabay ku jihaati. Mu tàng ndox may ko, suñ Borom bindal ko tuyaabay ku jihaati. Mu toog ci kër gi yaral ko njaboot gi, suñ Borom bindal ko tuyaabay kuy jihaati. Rawatina nag toog ci kër gi yaral ko njaboot gi, ndax al ummu madrasatul banin, wala boog al ummu madrasatul ula. Kon jigéen ji, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ni équité diggam ak góor mooy mu occuper fonction am te bañ a fekk góor ci fonction am. Wax naa ko femme féministe yi miraaran ni leen: waaw, bis bu ne ngeen di bëgg a rey seen bopp naan Sayyidatuna Khadija commerçante la woon. Ma ni waa, effectivement commerçante la woon, mais maa ngi leen di laaj ko mas a dajeeg Sayyidatuna Khadija Dubaay? Kan moo mas a dajeeg Sayyidatuna Khadija Siin? Mësta génn Màkkatal Mukarram, te teewu ko di def commerce am. Dafa délégué ay commerçant yu góor ñu di ko jaayale ko jëndali. Mësta génn biir kër borom këram. Waaye jenn jigéen ji ne feew ki noppam ba Hong Kong ñëw naan Sayyidatuna Khadija da daan commerce. Effectivement wax nga dëgg, waaye kalimatul xaq yuraadu biha al baatil, yuraadu biha al baatil. Kon Sayyidatuna Rabia moom it gis nga fi mu jaar diggam ak boromam rabi sito jàll. Sayyidatuna Mariama Bousso foofu la jaar. Bu nu xoolee Mariama mu jëkk ma, way jur yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, suñ Borom dañu ko: yaa Mariamu axnuti li rabbiki wasjudi warka ima arakihin, suuratu Ali Imran. Yow Mariam, yaa góor ñi yéen a yem ci yi may bëgg a wax. Axnuti, bu la ko kenn yóbbul, topp sa borom, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, bu la ko góor yóbbul, li ngay doon doon jigéen. Wasjud, jox sa borom àqam, julli, ànd ak góor ñi di raj-rajloo ca jàkka ja ak ca jumaa ja. Mu naa mu ne ko bu la ko genn góor yóbbul, bu la ko genn góor yóbbul. Sayyidatuna Mariama Bousso mi nuy waxtaane noonu la meloon. Cheikh Mouhamadoul Bachir Radiallahu taala anhu nettali na ci Minan, nee na kaanat tusalli fi layli wa sawmu nahaaraha. Da daan julli guddi. Bu ne da daan julli guddi, jubluwu ci rek julli waxtu juróom, maanaam nawaafil yi moo ko tax di wax. Waxtu yi moom wérante wuñ ko, waxtu farata yi moom Sayyidatuna Mariama Bousso waxtu mosu ko raw, waaye bi muy wax loolu naafilay guddi yee ko tax di wax. Mu ne daan julli guddi di woor ay bëccëgam, moom Mariama Bousso radiallahu taala anha, da daan julli ay guddiyam di woor ay bëccëgam. Mu ne te nag li ci gën a garaaw mooy julli bëccëgam yooyu ak koor, julli guddeem yooyu ak koori bëccëgam yooyu, mu naa mun yëqalu ko dara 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 ci rôle bi mu war a suyee ci biir kër Sëñ Mor Anta Sali, yëqalu ko ci dara. Comme li ma waxoon léegi ni yonant sallallahu alayhi wa sallam nee na rolub jigéen mooy mihnatu ihda kunna fi bayti zawjiha tudrikul jihaadul mujahidin. Mu ni moom sëñ Basiiru radiallahu taala anhu, soxna Jaara daan julli guddi di woor ay bëccëgam, mu ni taxul mu yàq dara ci rôle bi nga xam ni moom la ko Yàlla gàll ci biir kër sëñ Mor Anta Sali, te mooy mu nekk fonction boo xam ni moom moo ko war a équiper di ko doxal ni mu war a doxe ci yar njaboot gi, ci liggéey, ci nangam, ci nangam. Muy ko xam ni soxna Asta Waalo daf ko préparé, daf ko préparé. Suñ borom bu nammee mbir faaw day préparé yoon wi, terrain bi. Xam ngeen ni defe naa ñi jàng siira xam nañu diggante ki nga xam ne mooy soxna Daado ak Binta Daado, ñenn ñi wax Daaro. Ñaar lañ ñoo xam ni ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Asta Waalo, xam ngeen ni dañoo joxe soxna Daado mu dem Mbàkke am fa Asta Waalo, ñu joxe Binta Daado Mbayeen mu am fa Moor Mbay, ñenn ñi ni Muhammad Mbay, ila axiri, ila axiri. Maanaam li ma bëgg wax daal, ñooñu mooy ñi ñeen, mooy ñi meññ askanu Mbayeen. Képp ko xam ne nii sant nga Mbay te doo ñeeño, nañ ma baal. Ñooñu foofu lañ sosoo, ci fa lañ dajeek soxna Jaara ci menn maam, mooy diggante Binta Daado moomu ak ki nga xam ne mooy Ndumbe Daado. Ñoom ñaar foofu lañ daje. Soxna Jaara, Sayyidatuna soxna Asta Waalo daf ko préparé ni nga xamee ne Anata bintu Faaxoot mi nga xam ne mooy way juru Mariama mii nga xam ne moo jur Isa, ni mu préparé doomam jooju di Mariama, noonu la soxna Asta Waalo préparé doomam ji di Mariama Bousso radiallahu taala anhuma. Anata bi Yàlla dogalee mu ëmb Mariama, way juru yonent Yàlla Isa, dafa ñaan sun borom ni koy: "Sun borom, yëg naa lu yëngu ci sama biir, dama bëgg nga mayal ma ko liberté moom boppam. Bu ñëwee, femme féministe yi wala boog femme féministe yi, buñ am ci moom accès, buñ am ci moom accès, ndax buñ amee ci moom accès rek mën nañ koo këf yóbbaale ko, détourné ko." Alxuraan di ñu ko misaal: Is qaalat imraatu Imran rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fa taqabal minni innaka anta samiun alim. Suratu Ali Imran. Yow suñu borom, am na lu ma yëg mu yëngu ci sama biir, damaa bëgg bu ñëwee nga mayal ma ko liberté totale, al xurriyatul mutlaq, bu ko kenn mën a détourné. Femme intellectuelle yi bu ñu am accès ci moom ba mën koo détourné. Mu ni waxuma sax femme intellectuelle yi de, waaye man mii ndeyam sax duma ko jéem a détourné, dama la koy bàyyee yow Yàlla, yaa ma koy orientel mu xarran lakka, dama koy may liberté ñeel la. Nga gis koo xam ni day am doom, doom ji juddu jàng lislaam, yaa ko doon fayal muy jàng, wala baayam fayal ko muy jàng, xam diine, Alxuraan tere ko def boppam neen, mu fas ko yéenee bàyyi. Ndeyam ji ko jur ni ko du fi amee, du fi amee.
Alxuraan tere ko xeesal, mu fas ko yéenee bàyyi. Ndeyam ji ko jur ni ko du fi amee, doo ko fi bàyyee, da ngay gaan nga tiiñ ji, da ngaa bëgg a lamb ci sa ay loxo. Mu jàng diine lislaam ni ko bul jox ji góor gu la xaraam loxo, mu fas ko yéenee jëfee, ndeyam ni ko du ci am. Anata bintu Faaxuut nag moom daf ni man lii lépp du ma dox sama diggante ak sama doom ji, bu bëggee muuru moo xam, buy toppi boromam moo xam, du ma ko tere dara ci jaamu Yàlla, dara dara. Du ma ko ni da ngay gaat nga téññi, du ma ko ni gone guy jaamu Yàlla day gaaw a dee, mu xararan dama koy may libertéem. Kon nag Yàlla fa taqabal minni, loolu ma la ñaan Yàlla nag ma may ma am ngëm gu ma ko mën a pratiquer, ndax yow yaay aji dégg ji, yaay aji xam ji. Moo tax bi Mariama ñëwee àddina mu may ko liberté, ni ko duma la rendre benn service, jébal naa la daara ji. Ah, Mariama dal di dëgmal boromam rek, nga xam ni fi mu doon jaamoo Yàlla, temple bi muy jaamoo Yàlla moom Mariama alayhi salaam, moo koy cuuraay, moo koy laj koloñ, moo koy ratu, wala boog moo koy bale, moo koy nettoyé daal. Mu arrixoon yi nett lañ nekk, ngeen baal ma, nekkoon na fa ak benn waay bu ñuy wax Yusufa Najaar. Wala kulli xaal, Mariama moom espace boobu la màgge, ci bii a boobu la màgge, mooy bérébu jaamukaayu Yàlla, bii a boobu la Mariama alayha salaam màgge. Ba bi muy dem ci dex gi di wuti ndox mu mu naan, ba Jibril di ko fa fekk, xamal ko ni ko suñ borom daf maa yónni ngir ma indi la doom ju sell. Diggante boobu yëpp Mariama mi ngi ci diine, génn ko. Malaaka yi yàgg nañ ko koo bégal. Is xaalatil malaikatu ya Mariam inna Allaha yubassiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibnu Mariam wa ji an fi dunya wal axira wa min al muqarrabin, aw kama xaala fi surati Ali Imran. Malaaka yi yàgg nañ ko informé ni ko effort bi ngay def ak nangu gi nga nangul sa borom, bis dana ñëw suñ borom tabaaraka wa taala wërsëgal la doom joo xam ni mbégum ñoñ waa jamono lay doon. Doom ji sax mën nañ la wax tur yi, bu dikkee Isaa lay tudd, Masiix la. Masiix mooy kan? Mooy koo xam ni bu fekkoon luy dee bu ko laalee mu dund, bu fekkee ku wér bu ko laa, ku wéradi bu ko laalee mu wér. Masiix mooy koo xam ne bu la fekkoon nga gumba bu la raayee nga gis. Masiix mooy koo xam ne nii bu la fekkoon nga lafañ bu la raayee nga dox. Kooku mooy masiix. Bi nga xamee ni Mariama alayha salaam ndeyam teel na ko waajal, orienté ko ci wet googu, Yàlla xamal ne ko ni léegi boole naa la ci jigéen ñi nga xam ne man Yàlla sàkk naa leen ëllëg ñu war ma ëmbal sama yonant yi ak sama waliw yi. Malaaka yi xibaar ko ko, wa is xaalatil malaikatu ya Mariam inna la astafaaki wa tahaaraki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Mariama Bousso ñu nuy waxtaane moom it noonu la ko Yàlla, noonu la ko way juróom wa soxna Astawaala Mbàkke préparé ba mën a am àgg ci dara ji, mën a am doomi yonant. Daa tolloog bi muy ñëw fekk na yonant ran bi jeex, ki ci mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni beneen dootu ñëw. Loolu rek xañ doomi yonant, waaye bul woon ak loolu ni Mariama amee doomi yonant noonu la koy amee, noonu la koy amee. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, ndax Mariama yóbbulu ko dara. Haasil aqdaam tilkal aqdaam, tànki Mariama Bousso mii nu xam fii ci Sénégal mooy tànki Mariama mële ñu xamoon fële ca ba mu indil nu eesaat en tant que yonant, arfan bi arfin. Moo tax istixaara bi mu def te nu waxtaane ko miraaran suma miraar, bi mu waree dem kër Sëñ Mor Anta Sali, gis na ne raawu yonant yi jeex na, kumalul awliyaa yi ñoo fi des, te bëgg naa am koo xam ne dañ koy tudd nit ñi tudde yonant yi, ndax ñi jur yonant yi yóbbu luñ ko dara. Mu daal di def benn istixaara fu mu jëm ba xam ndax Yàlla dana ko fa wërsëgale lu mel noonu.
Wala déet? Nee ñu ci la laaje kaamil alxuraan bi, yëngal ko. Xam ngeen ni mag ñi yàgg nañoo istixaara ci alxuraan. Buñ ne ubbi kaamil bi rek, aaya buñ jëkka yam la muy tegtale, loolu mooy seen istixaara. Bi mu ne géyi kaamil bi, ubbi ko, yam ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakina rasulallah wa xaatimi nabiyin wa kaana allahu ala kulli shay'in xadir, suratu Ahsaab. Kon nag fekk na yonent yi jeex, waaye mu ni danaa def effort. Bi mu yemee ci aaya bi la ne comme yonent jeex na day mënatuma ci dara, waaye nag danaa def effort ba am fa koo xam ni ku tudd yonent teg ko ci, ku tudd yonent bala ngaa jàll ci kenn teg ko ci, muy xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax Sëriñ Musaa Ka rahimahullah nee na ko woon: jaaraama Maam Jaara, sa arfu jiim wi jox na la jikko ju rafet ju yéeme, jub nga, jubal nga, jàpp tey julli, tey jàng, tey joxe ba leer yi jolli. Daa bokk ci yiy joxe leeru Yàlla. Ñett yooyu yëpp Sëñ Musaa Ka boole na ko ci abyaat yii mu way Soxna Jaara te jëlee ko ci arafu Jaara jooju muy jiin ji. Ba ci jëkk mooy julli, bu ñaareel bi mooy lan? Jàng, moo xam jàng alxuraan, moo xam xasiida, moo xam yore sa kurus wut sa dog di sikkar. Bi ci des mooy al infaax, joxe te Yàlla tax. Gis nga, ñett yi moo gën a gaaw a yóbbu nit ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ñett yooyu yëpp nag, Sëñ Musaa Ka nee na ko yow da nga cee nekkoon ko ci spécialisé, moo doon sa melakaan yow: jàng, julli, joxe, jàng, julli, joxe. Ñetti jiin yooyu moo gën a gaaw a yeggale nit ci Yàlla subhaanahu wa taala. Jàng nag mën naa firi donte da ngay sikkar ay turi Yàlla, ay dog yu ñu la jox te nga jëlee ko ci nitu Yàlla boo xam ni xam na lan mooy. Lu ko waral mooy defe naa ni nettali woon naa ko, muy yonant yi, muy nitu Yàlla yi, kenn ku nekk sa jamono li Yàlla digle la ca gën a nekk nécessité, suñ borom du la ko pardonné lu toll ni dee deew we bu fekkee nar ngaa jur yonant wala waliw. Bi yonent yi jeexee, waliw yi ñoo ci topp. Waliw yi ni leen yonent yi defale xiyaara di leen tànnal seeni jaarwaay, noonu la defee waliw yi xiyaara. Nga gis waliw boo xam ni balaa ñëw jamono day tànn jigéen ji muy jaar, da koy tànn. Bu fekkee ni goxu Sénégal la war a gën a jamono, dana sëpp jigéeni sénégalais yi, suñ borom dana may ruuxam mu mën a sëpp jigéeni sénégalais yi ban jigéen la ciy jaar. Bokk na ca ya muy taamu ngir jaar ci mooy tawxiid, na ko jigéen ji am tawxiid. Bu ñaareel bi mooy mu nëbb ay cëram, mu nëbb ay cëram. Bu ñetteel bi mooy mu bañ a faat waxtu, mu bañ a faat waxtu. Waxoon naa ko ci weneen waxtaan, Soxna Jaara jamonoom xam ngeen ni dëkkandoo woon na ak ay pël yoo xam ni ay wëllëreem lañu. Ñooñu yëgal nañ ko ngénte, mu liggéey liggéeyu këram ba tàkkusaan di jege si, mu war caa dem war daaba. Bi muy dem ba ci yoon wi, muxtaarum tàkkusaan mi jot, xelam dem ci julli, mu ne ah, su ma wàccee du ma mën a warewaat sama bopp, kon nag ni may def mooy naa gëdd fas wi rek balaa darur jee jeex ma yegg. Nee ñu fi mu gëddee fas wi rek, fas wi ni bëreet tërëf, soxna si daanu. Ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na mbaam, te Sayyidina Abi Hurayra bi mu ko dabee mu ni ko yéegal ma yóbbaale la. Sayyidina Abi Hurayra dëgg ci tànk yonent bi pour yéeg, mu ànd ak yonent bi ni milip ci suuf. Yonent bi jógaat ni ko acca nañ yéegaat. Yonent bi yéegee, Abi Hurayra jafanduwaat ci yonent bi pour yéeg, ñu àndaat daanu ci suuf. Ñetteel bi yonent bi ni ko yéegal, mu ni ko déet, duma la daaneel ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na Te jàppaatul. Sayyidatuna Mariama Busa bi mu daanoo ci fas wi, mu ni kon ay la yéwén, ginnaaw xës naa daanu, naa far julli, naa far julli. Dal di julli tàkkusaan ba noppi nag, di xool nu muy def ba war fas wi. Yàlla dogal mu ni gees rek seen xale lu góor bu toll ci 15 at génne ci xur wi. Soxna si, loo bëgg yéeg? Mu ne waaw. Mu téyel ko tànkam, mu dal di yéeg, continuer dem ci ngénte li. Cheikh Ahmadou Bamba ñëw na jamono ba am 15 at ci lennat ci li ñu nettali, waaye la kulli xaal daal, ndax 15 mat na wala matut. Toog naag soxna Jaara bis, ni ko: soxna si, ndax yaa ngi fàttaliku bis sàngam? Am na sax koo xam ne doyloo na ay waxam, boroom xam-xam bu mag la, génn àddina léegi, mas na maa nettale ni Poroxaan la ko nettalee, mooy bi leen Maba Jaxu yóbbee foofu, dajale leen fa. Ala kulli xaal, laaj na ko bis ni ko: ndax soxna si, yaa ngi fàttaliku bis sàngam ngay dem ci ngéntal sa bokki pël yi, te julli jot, nga naroon a faat waxtu wi ci bopp muxtaar mi, te fas wi tërëf, nga daanu? Mu ne ah, loolu kay maa ngi koy fàttaliku bu rafet rafet. Mu ne ko: ndax ku la yéege woon ca fas wa, boo ko gisee sa woon da nga ko xam? Ne mu ne ah, déedéet. Ne ñu Sëñ Tuubaa ne ko: man mii la. Loolu it ni ma koy faral di waxe ci fuq aaw yi te xaw a teengal tuuti, danañ laaj ni waaw, ku ñëwagul jamono moom, nan la ko Yàlla mën a transporter mu dikk jamono, def fi effort bu tol noonu, delluwaat? Waaye boobaa rek dañ leen di delluwaat ci histoire yonant sallallahu alayhi wa sallam ak Muusa alayhi salaam ak Seydina Imaamu Xasaali radiallahu anhum jamian alayhi salaatu wasalaam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa def al isra wal mihraj, dajeeg Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam. Muusa ni ko: yow Muhammad, donte hadis bi nag muhaddisoon yi wax nañ ci lu bari, yow Muhammad, dégg naa da nga ni ulamaawu ummati ka anbiyaahi bani Israil. Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ndax sa borom xam-xami xeet woowu ngay wax ni mook yonant bani Israil yi ñoo tolloo, man nga ma cee teewalal kenn ci ñoom? Nee ñu yonant sallallahu alayhi wa sallam ñaan suñ borom mu teewalal ko ruuxuk imaamu Xasaali radiyallahu anhu. Xasaali moom lañ tuddee téeréem bi ñuy tuddee Ihyaa Uluumu Diin, moom lañ tuddee suñu daara jële. Imaamu Xasaali teew ci kanamu Muusa. Muusa ni ko: man anta? Mu ne ko: anna Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammadil Xasaali. Nee ñu Muusa ni ko: yow ñaawal nga ay teggin fi sama kanam, en tant que ngay wax ak man yonant, di ma tontu sa tontu lu gudd lii. Nee ñu Seydina Imaamul Xasaali ni ko: axa kay naam, dama laa toppandoo rek, ndax keroog bala suñ borom ne: wa ma tilka bi yaminika ya Muusa, qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala xanami wa liya fiha maaribul uxra. Loole nga tontu woon Muhammad, sun borom tabaraka wa taala, ci laa la toppandoo wala ci laa la roy, nga nekk ci comme sama namuusaj, nekk exemple. Nee ñu Muusa ne ko: ah kay naam, man yonant borom bi laa doon waxal, te yonant bi wax ak borom bi, lu waxtaan wa gën a gudd, gën a yàgg, darajaam ak maqaamaam ak tuyaabaam di gën di dolliku. Nee ñu imaamu Xasaali ne ko: ah kay naam, man tamit ki may waxal yonant la, man al insaanul basir rek la, ku doo xam ne nii doo yonant buy wax ak koo xam ne yonant la, lu waxtaan wa gën a yàgg, njariñ gën a bari, gën a feeñ. Nee ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël yat wi mu yoroon, riig ko ci ndigal Xasaali yi, ni ko suturaal ko ndax yonant la man. Nee ñu imaamu Xasaali moomu, taarix nettali na ni gis nañ ko ci téere yi. Seydi, boo demee ci tarjumaan ji sax da nga ca fekk ñu indi ci ay leeral yu bari. Nee ñu bi mu dikkee jamono, ba ñu xoolee digg ginnaaw ga fa yonant bi réegoon yat wa, marqué na ci ndigal Xasaali, te booba Xasaali nekkagul al jismiya, ruux yi rek la woon, ruux gi rek la teewaloon. Kon bu Sëñ Tuubaa ne fekk na soxna Jaara mu nar a faat waxtu, fasu tërëf, moo di ñi ñuy tuddee xut bu samaanu jamono, nga xam ne ñooy xett li ñooñ seen waa jamono, du nu faat waxtu. Bu nu faatee waxtu, Yàlla far jamono. Loola indi woon julleem ci géej gi. Loola waral it soxna Jaara mi nga xam ne ci moom la war a jaar, Wërta faat waxtu, ndax bu boobaa mën na bàyyi taxsiir ci moom, moo tax fas wi daanu, mu daal di julli, mu yéegal ko ca. Kon delluwaay yooyu te waxtu mu war a nafaat muy waxtu tàkkusaan, te xam ngeen ni waxtu tàkkusaan li ëpp ci ulamaaw yi dañ ni mooy salaatul wusta. Salaatul wusta lépp ci ulamaaw yi loolu lañ wax, ñu bare bari. Boo demee ci sayyidatuna Hafsa, nee na yonant sallallahu alayhi wa sallam moo ko ni salaatul wusta mooy tàkkusaan. Sayyidatuna Aysa it nettali na loolu, nee na yonant sallallahu alayhi wa sallam moo ko ni salaatul wusta mooy jullik tàkkusaan. Sun borom ni wa xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta wa quumu lillahi xaanitiin. Kon sayyidatuna Mariama Bousso, ngeen baal ma, ki nga xam ne mooy soxna Astawaalo daf koo waajal ni nga xamee noonu la Anata mi ma waxoon waajale ki nga xam ne mooy sayyidatuna Mariama alayha salaam mële. Mu ñëw kër Sëñ Mor Anta Sali, mel ni soxna si yonant, lépp lu soxna si yonant jombale boppam mu jombale ko boppam. Li gën a raar ci suñ jamono mooy loolu, mooy soxna si boroom xam-xam su nangu ni moom soxna si boroom xam-xam la, ba wuutale boppam ak jigéeni jamono. Lu jafe, soxna yi boroom xam-xam yi bari wuutale wuñ seen bopp ak jigéeni jamono, ñoo jigéeni jamono yi ñoo yem. Te yemunu nag, soxna si boroom xam-xam yemut ak koo xam ni du soxna si boroom xam-xam. Soxna si boroom xam-xam bu defee benn bàkkaar, Yàlla da koy multiplier. Ki nga xam ni boroom këram du boroom xam-xam, bu defee benn bàkkaar, benn bàkkaar la ko Yàlla di bindal. Lu ko waral ci yonant yi lañ ko doon ne yonant soxnaam bu defee benn bàkkaar, Yàlla da koy multiplier. Moo tax suñu borom teel a artu jigéen yi waroom xam-xam yi, jaare ko ci yonant yi alayhimu salaam. Yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa in taqaytunna. E yéen soxna yonant yi, du ngeen n'importe quel de, bu fekkee ragal ngeen Yàlla, du ngeen n'importe quel jigéen de, bokk leen ak jigéen ñi nga xam ni seeni boroomi kër duñ ay boroomi xam-xam, yemu leen. Lastunna ka ahadin min an-nisaa. Kon yow soxna borom xam-xam, yow tamit lastunna ka ahadin min an-nisaa, mënoo yem ak ñi nga xam ni ñoom duñ ay woroomi xam-xam, maanaam seen borom kër duñ ay woroomi xam-xam, mënoo yem ak ñoom. Mal asaf suñ jamono bii, soo demoon ci biir jigéen ñi, seenu col, seeni waxiin, seeni démarche, mënoo cee xàmmee soxna su borom xam-xam ak ki dul soxna su borom xam-xam. Ñooy bokk di def boppi neen, ñooy bokk di xeesal, ñooy bokk di ndayale, ñooy bokk di. Suñ borom ni fala taxda'na bil qawli fa yatma'a allasi fi qalbihi maradun. Yow soxna su borom xam-xam, mu naa mu ni ko waxtu woo xamee ni daje nga ak koo xam ne xol ba dafa feebar, mu kolaas la, mu naa mu ni na sa tontu dëgër, na sa tontu dëgër, bu ko tontu tontul waa mbedd mii de. Lalal naa la nga naan lalli naa, léegi mu wax lu weesu lalal naa la, léegi mu weesu loolu. Mu ne sa kàddu ci kanamu góor gu xol ba feebar, yow soxna si borom xam-xam bi, yow soxna sëriñ bi, génn nga dajeek kenn ci taalibe yi wala kenn ci bëkk néeg bi, ci bëkk néeg yi, te yaa sol col goo xam ni col gu mën a attiré la, nga romb ko mu sànni la kàddu ñu la bu ma doon sëriñ bi may la daara ji, na yem bisub keroog, na yem bisub keroog. Suñ borom ne falaa taxda'na bil qawli, bu keroogee sa kàddu bu mu woyof mukk, bul ree rek jàll, déedéet, bul ree rek jàll. Mu ni keroog na yem bisub keroog. Mu ni waaye nag jenn wax ju ñàkk teggin bu mu fa juddoo, waxul na xawlan ma'ruf, na wax ji rafet. Boo koy tontu, tontu ko tontu lu rafet, waaye na doon tontu lu dal te dëgër.
Ndax da ci am góor ñoo xam ni noonu la ñu mel, xame wuñu soxnas kilifa ak soxnas ku dul kilifa, ndax dañu amee feebaru xol. Suñu borom ne waaye nag yéen soxna yi, yéen tamit, wa xarna fil buyuti kunna wala tabarajna tabarajal jaahiliyatu ula, na ngeen yem ci seeni kees te bàyyi keesu donga ya. Yem leen ci seeni kees te bàyyi fi keesu donga yi. Waaye soxna si kilifa soo xam ni jamono bu nekk rek ma nga ca kees donga ya, jamono bu nekk. Suñu borom déedéet, wa xarna fil buyuti kunna, yamal ci sa kees, yamal ci keesu sëñ bi. Keesu sëñ bi sax am na jamono boo xam ne amuloo droit dem fa. Jamono bi muy recevoir taalibe yi, jamono bi muy recevoir donga yi, jamono bi muy nangam, amuloo droit. Rawatina nag nga sol luy attirer nit, amuloo ci droit. Wala tabaraj na tabarajal jaahiliyatu ula. Mal asaf, soxna yi kilifa, soxna borom xam-xam, ñoom loolu la ñuy def. Dañuy bàyyi ba nit ñi nekk ak sëriñ bi, muy donga yi, muy taalibe yi, muy ñi siyaare si, muy nangam. Aha, keroog la gën a dañ kumpa, baagante saal ba kees ga, bu ko neexee sax takk luy yëngutu wala mu woddoo luy attiré góor. Loolu nag sariya daf koo tere. Ni mu ko teree jigéeni yonant yi alayhimu salaam, noonu la saxaaba yi, saxaabatul kiram, buñ masaana ñëw kër yonant sallallahu alayhi wa sallam, daan jaxasoog di dem nekk jigéen ña ak ëttu jigéen ña ak keesi jigéen ña. Omar moo xëy ni yonant, man li ma gis xaw ma ko, lii na dakk. Alxuraan wàcc rek ànd ak moom. Suñ borom ni képp kenn ci yéen koo xam ne nii soxlaa amate na soxla sax ci soxna sëriñ bi di soxna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo koy laaj dara na kiiraay dox seen diggante, moyetuma kenn ci yéen ngeen di dem ci kees jigéen ñi.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Kon xam naa ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a bokk ci jotaay bi, du ñàkk nga teg foofu sa loxo tuuti may leen buñ duggee ba noppi ñu dellusiwaat. Waaye ci sa biir wax jànge naa ci lu am solo, mooy bu fekkee ne wax nañ ne soxna Jaara 33 at la bi mu nelaw, te kon fi la fekk sëñ Maam Mor Jaara, fi la fekk Sëriñ Touba, kon dafa mel ne ñoom bi mu leen di làq jegeegul 30 at kon.
Waaw, soxna Jaara bi muy làq sëñ Cheikh Ahmad Bamba, maanaam bi muy ñëw jamono. Waaw, boobu day ni taarix waxe, xam nga jigéenu jamono jooju dañuy teel a dem kër, en même temps dañuy teel a am njaboot, nga xam ne ñu ci bari ci ñoom li ñuy mage seen taaw sax du bari par rapport ak sun jamono bii nga xam ne léegi dañ ñoo génneel ay loi ni jigéen ji day jàng ba 20 ans soog a am borom kër. Moo taxit loo ci gis am doom tëla, loo ci gis boo amee ñaar boo mu doo ñetteel, loo ci gis ila axiri ila axiri yi. Kon nag jamono jooju jigéen ñi moom dañ daan teel a dem kër, di teel a am njaboot.
Te it jàng naa ci sa biir wax muy ni nga wax ne soxna Jaara noonu la doon dunde tasawuf te yàqulu ko dara ci liggéeyu kër gi. Te booba itam yaakaar naa liggéeyu kër ci la gënoon a jafe, ndax booba ak léegi wuute na ak léegi jumtuwaay yi nga xam ne am nañ ba lépp loo soxla. Daanaka yu bari yi mag ñi daan def léegi amatutoon. Kon mu mel ne jigéen ñi war nañoo xool ci soxna Jaara ni mu def ba tax Yàlla dénk ko xut bu samaanu jamono.
Waaw, yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci benn hadis boo xam ni Anas ibnu Malik moo ko nettali, mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa toog di xool jigéen ñi ba yàgg mun leen: asbuki mina nisaa'il aalamiina Mariama bintu Imran wa Xadijatu bintu Xuwaylu wa Fatimatu bintu Muhammad wa Asiya imratu Firawna. Yéen jigéeni monde bi, ñeenti jigéen doy nañ leen référence, roy leen ci ñoom. Ñu ni ñeenti ñan la? Mu ni Mariama yaay yonent Yàlla Isa, Sayyidatuna Xadija sama soxna su baax sa, Fatima sama doom. Xam nga yonent du farfarloo, wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa, du waxe bakkan. Kon buy tudd Fatima di tudd soxnaam, parparloo taxut. Mu ne ak Xasiya mi nga xam ni mooy soxnas, wala boog moo nekkoon jabaru Firawna, ndax Firawna moom du am soxna, jabar la yam, soxna ak jabar du benn. Mu ni ñoom ñooñu ay référence lañ. Gis nga li tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu ay référence lañ, kenn ku nekk définir na li tax mu nekk référence. Xoolal Mariama alayhi salaam, lu tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ni yéen jigéen ñi roy leen ko ndax référence la. Alquran moo nu ko wax: ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa sadaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alxaanitiin. Yii la boole moo tax mu nekk référence. Ba ci jëkk mooy ahsanat farjaha. Nee na Mariama daa takkoon as kumbaam, musu koo tekkil góor gudul borom këram. Waxin la, ahsanat farjaha. Yàlla nee na Mariama ba mu takkee as kumbaam ba mu dëgër, la ma ko faye mooy Fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa, ma yónnee ko ruuxu yonant, ma jox ko doomi yonant. Mu ne yëmu ci de, wa saddaqat bi kalimaati rabbiha, lu Yàlla wax gëm na ko. Bu Yàlla ne xeesal daa araam, gëm na ko ba defu ko. Ba Yàlla ne boppam neen daa araam, gëm na ko ba defu ko. Ba Yàlla ne jokk mees daa araam wala yonantam, gëm na ko ba defu ko. Wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi, mu ne kutubu samaawi yëpp la d'accord, reconnaître na ko, d'accord na ni téere yëpp ci Yàlla la jóge, rabbi si tiwa jàll.
Nga xam ne kon bu fekkee ne suñu Borom dafa wax ne Mariam dafa sàmm woon, buñ koy xool tey dafa dépassé sax naan dem ci geneen góor ak yooyu, waaye ay cëram li nga xam ne warut a génn sax génnutoon. Moo tax Yàlla faye ko lii. Mu mel ne itam kon bi soxna Jaara dikkee niñ gisee mu koy solo ci la ñu xam ne kon dafa doon waat fële.
Waaw, sikki néew ci ndonali sax dafa dëgër lool, ndax way juróom wa soxna Astu Waalo fa la tàmbalee. Bañ na ko ba daanaka da daan col col goo xam ne bu nekkee ci biir dongay di jàngale, soo ñëwee góor nga koy teg. Mu ne yàqulu ko dara ci biir kër ga, su delloo ci kër ga rek di jigéen. Niñ nettalee ni Sayyidatuna Xadija bëccëg mooy borom kër bi, guddi mooy soxna si. Bëccëg mooy borom kër bi mooy lan? Mooy lépp lu ñu war a def ci kër gi rek Xadija dana ko def balaa yonantu sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, yoral ko léppam, te bu guddee mu nangoo doon soxna, wàññi ko doon soxna, radiyallahu taala anha. Moo tax moom it yonantu cité ko ni moom it na muusaj la ci jigéeni monde bi. Lu tax yonantu misaal na ko, nee na walaw kaana nisaawu kaman faqat na la fudilat nisaawu ala rijal. Nee na bu fekkonte ni man yonantu sallallahu alayhi wa sallam soxna si ma am ba ñàkk ko muy Xadija, ay bu jigéen ñëpp meloon ni moom, nee na kon man yonant danaa mën a teg sama loxo ci alxuraan waat ni jigéen ñee gën góor ñi. Nee na bu jigéen ñëpp meloon ni Xadija, man yonant danaa mën a waat loolu, danaa mën a waat ni jigéen ñee gën góor ñi.
Kon damay jël mbokk yi, mën na leen ubbil téléphone bi ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Ma dalal ci Serigne Moustapha Mbaye Sam conférencier. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Imam bi, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Gosaas gépp.
Noo ngi lay siyaare di siyaare jëmmu ju sellu ju tedd jooji nga dalal muy Moustapha. Tey de moom dellu nañu bégaat, ndax dégg nañ ci waxtaan wi yu bari yuñ ci jànge, xamee ko ci soxna si, waaye xamee ko ci ne jigéen képp dafa war a nangoo jaamu Yàlla, waaye jigéen képp dafa war a sàmm, waaye jigéen képp dafa war a nangoo dégg ndigal, waaye jigéen képp bu mu tàyyeel la muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla na ko boole di liggéey ba mu war a liggéey ca lam jit lam aajowoo ca kër ya ak ca dëkkandoo ya ak ca jaamu Yàlla nga xam ne man yëpp rek doxal ko. Loolu nag jafe na ci jamono yi léegi jii, te soxna si royukaay la war a nekk ci nit ñi, waaye nag ne dama bëgg soxna Jaara te jéemoo roy ca la mu nekkoon, loolu man bokk naa ne bokkul ci xellu.
Jërëjëf.
Kilifa daal ak ku mën doon boo koy roy, da nga koy roy ca nañ la ko nettalee ba nga mën ko dégg, nga mën caa jëriñu, yow mën caa jëriñe ca wax ja. Ñun nag wax dëgg Yàlla jëriñu nañ ci wax bu baax a baax, noo ngi sant bu baax a baax sëñ Moustapha, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, di sàkku ci mbokk yi ku dugg rek ngay gàttal, ma ngay wootee foofee ca Gosaas. Waaw, imam bi woote foofee ca Gosaas, ñu ngi koy sant bu baax, ñu jël keneen.
Wallaay ndeysaan, léeg-léeg mu woo ma téléphone, jasakallahu xayra jasa.
Aywa, 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam, di sàkku ci mbokk yi ku dugg rek nga mën a gàttal. Tey soxna Jaara Busatullaay la ñuy waxtaane. Sëñ Moustapha, bala ñoo ñëwaat ci laaj yi, damay jël ñenn ci antenne bi rek door a ñëwaat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Bolle Mbaye, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Touba Guédé.
Ah, maa ngi lay fay, waa Touba Guédé gépp ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu njabootu sëñ Modou Bousso Dieng gépp.
Di la ñaanal. Ah, sëñ Abdou Lahad. Ah, waxtaan wi day tubaarkàlla. Sëñ Moustapha Mbaye, maa ngi lay siyaare. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal saw fan.
Amiin Mbaye yaa
Yokk sa xam-xam, barki sëñ Touba. Tey de ku déglu rajo bi rek sa xol sedd na. Ndax soxna Jaara de xam la nga ci loo xam ni ñu bari xamuñu ko woon tey, te xam nañ ko tey. Xam-xam loolu lay jëriñ rek. Xam-xam Yàlla jox la ko nga laa ci biir di ci gindi mut woon. Xam-xam loolu rek lay jëriñ.
Mbay, yàlla na nga fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal.
Seral nga xorom nit ñëpp, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Ku seral nga xol nit ñëpp. Maa ngi lay siyaar di la ñaanal fan nu gudd ak wér.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbay yaaram.
Jërëjëf, kooku Baye Bolle Mbaye la, ñu ngi koy nuyu baax. Ñu jël keneen ci seen rajo UCAB FM. Moom nag seetlu naa saa yoo def émission dana woote. Ñu jël mbokk mi, salaamaaleykum.
Wallaay ndeysaan, mbokk mu baax.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Cheikh bi, maa ngi siyaar bu baax Mbaye.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Yokkal kàddu gi tuuti.
Waaw Cheikh, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ok, bisimilah.
Ndong li maa ngi woote fi Daaru Manaan.
Waaw, ñu ngi lay nuyu wax nuyu waa Daaru Manaan gépp.
Ñu ngi rafetlu waxtaan wi. Di siyaare jëmm ji tedd jooju doon waxtaan. Di ko béggee lu bari. Yàlla dogal na benn yoon, benn yoon laa ko mos a gis. Waaye dañ koy safoo bu baax a baax. Di waxtaan am na solo lool. Waaye man damay faral di wax ne nit ñi dañoo gaaw a fàtt. Te Soxna Jaara liggéeyam weesu na, weesu na bu màggal ngi waaj ñëw ñu koy fàttaliku. Dañ ko war di fàttali nit ñi tout le temps fi ñu toll. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ndax mën nañu wax ne mooy fondement bi, lépp moo ko waral. Waaye sëñ boobu ñu ngi koy siyaar bu baax, di rafetlu waxtaanam yi, macha Allah.
Jërëjëf, ok.
Ñaanal sama borom yokk xam-xam may ko ak wér ci barke Seexul Xadim.
Ok, ñu ngi koy sant bu baax di nuyu waa Daaru Manaan gépp, ñu ngi leen di ziar. Ñu jël keneen ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bi ñuy fas yéene doon waxtaane Soxna Jaara. Sëñ Moustapha Mbaye Sam laa ci àndal. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi siyaare Baye Laat.
Kooku du suñ Basiru Suur de wala?
Waaw, ndongo Basiru Suur.
Aywa, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Wurkuñ gépp.
Ñu ngi siyaare bu baax. Te rafetlu waxtaan wi. Suñ saam ak Moustapha Sam, yal na ko Yàlla bàyyi, may ko ko kàttan. Moom xel gudd fan ak wér ak bépp jullit buy déglu. Maa ngi rafetlu waxtaan wi lool. Yal nu Yàlla def ak dégg ak topp.
Jërëjëf kay Suur.
Jërëjëf.
Ok.
Ñu ñuy déglu ñëpp, jërëjëf.
Ñi ngi rafet lu baax ci wax ju am solo jooju ak gàttal bi. Di jombul ku ci am loo bëgg a laaj Soxna Jaara sax, xëy na boo ko laajee bu fekkee ne dana fi xaj, waaye yaakaaru moom xaj fi. Waaye kon dañ leen di bàyyi rek ngeen mën a barkeelu yéen ci seen i kàddu, kenn ku ci nekk rek, donte da ngay rafetlu sax yéen ñëpp, ndax li ñu motoon wax mën na leen sëñ bi wax na ko, waaye kenn ku ci nekk du ñàkk nga bëgg cee feeñal sa yéene rek. Kon mën nañoo yaar ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Seen jotaayu tay bi nag sëñ Moustapha Mbaye Sam laa ci dalal, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Kon mën nañu ànd ak yéen ci 33 976 09 09. Di nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki, soxna Maam Faati Souran mi ngi fii ci kër sëñ Tàkko, di nuyu itam baax Baye Serigne Fall ca Jaabel, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Serigne Bara Niang ñu ngi leen di ziar baax, soxna Maam Ami Mbàkke Dende moom sëñ Mourtala maa ngi koy nuyu baax, ak soxna Maam Boussa Mbàkke Tamba moom Alaaji Fàllu, ñu ngi leen ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel. Sëñ Moustapha Mbàkke am sëñ Abdou Lahad maa ngi koy nuyu baax, ak Serigne Abdou Latif Diène xalifa Ndiène, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu. Serigne Khalid moom Maam Thierno Birahima Mbàkke ñu ngi koy nuyu baax. Léegi sëñ Moustapha, kon li nga wax ñu mën nañu nit ñi dégg nañ ci lu bari, man dégg naa ci loo xam ne kawe na sama njortu ci kuy xalaat. Li tax ma wax la loolu mooy diggante bu gàtt bi Soxna Jaara dund nii, mu dund fi tasawuf, dundal ko, wane fi nit ñi nekkee ci kër, rafetal diggante ma ñi muy nekkal, yar ak njabootam, jàng alxuraan, wattu ko, sàmm boppam ci diir bu gàtt bi ba fi sëmbal boo xam ne ba àddunay tukki, saa yu màggal Poroxaan dikkee day gën a xumb. Li am ci ay turandoo néewaa na jigéen ju ko am ci kaw suuf ba fekkee am na liggéey bu mu rëy bi mu liggéey ci diir bu gàtt bii. Kon tey lan ngay soññ jigéen ñi nga xam ne ñooy dagg di walwali war a wutali Poroxaan ak di ko waajal di ko wutal ay daayira?
Waaw, jasaak laa xayri jasaa yi mooy de am na at mu ci waxe woon sax moo xam ne am na ci ñu ca xaw a gis seen bopp tuuti. Moo di ni Poroxaan ka fa des lu ko fa bàyyi ndigal, ndigal la ko fa bàyyi, moo tax mu des fa, ndigal la topp ba des fa. Poroxaan du woon cosaanam. Kon nag yow ma ko fay fekki, war nga bala ngaa dem yóbbu ndigal lu mel ni lam yóbbu woon booboo ci jëkk, na nga am ndigal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen saa bu génnee ci lu dul ndigal ci ka ko war a digal, ak demam ak dikkam lépp lum romb loola nga koy muulu di ko ñaanal rëbbum Yàlla, la qadarallah wala saman. Ñi war a joxe ndigal, rawatina nag Yàlla boole la ak ko xam Ku xam te xàmmee, borom kër bu xam te xàmmee, nga xam ne du la digal dara te teg ko ci bakkan, du la tere dara te teg ko ci bakkan, rawatina kooku nag, donte ñëpp lañ war a topp seen digal, waaye rawatina kooku. Kon boo dee dem Poroxaan, na nga demee ndigal muy benn. Beneen bi ci des mooy boo demee na nga fas yéene mel ni soxna Jaara, lu coow li bari bari bari, lum xumb xumb xumb, lu waxtaan wi neex neex, loo jàppoon bu julli jotee bàyyi ko te dem julli ji. Wala Yàlla xam na ko, daanaka waxtu wii biig rek, bi ñu jullee timis ba noppi tuuti, dama demoon ci hôpitalu kër Sëñ ma ñaan boobu. Maa ngi nuyu sama wëllëre wa fa nekk di sëriñ Maam Cheikh Ndaw, di ko xam ne jàppale na ma lool ci wàllu donga yi. Bi timis jotee ma dugg ci jàkk ji ci buntu hôpital bi julli, jàkk ju ndaw juñ fa def. Mu jullee ba génn, ma gis jaboot ju ndaw wetti doomam teg julli timis. Dama bég ba may ko xaalis, Yàlla xam na ko. Ma ne ko soxna si lii naa, ma ne ko nang ma dimbale ba li des sa dund gi rek bu ko ba waxtu julli jot mu jàdd foofa wetti ndoom su ndaw si mbootoon teg ci suuf, julli timis ba noppi bootaat.
Muy lu jafe gis.
Lu jafe gis, te kat day xale, day xaleel boole ci. Ki ma gis ne day xaleel boole ci. Moo tax damaa bég ba weccet yi ma yoroon sama poos li muy tuuti tuuti ma dajale ko jox ko ndax kontaan rek.
Nga xam ne waxuma la jigéen waaye góor ñi léegi sax fi mu toll nii ñu ci baree bari ci ndaw ñi. Ñoom jàpp nañ ne guddi lañu war a fay yëpp.
Jeex na. Ñu ci bari, ñu ci bari daanaka ñi may woo di ma wax ne waxtu julli damay fekk ci barab sàngam ndax man na maa jiital julli, ma ne déedéet, fay jullee gën jiital. Moom kay fexe leen a bàyyi loolu ngeen nekk ba bu julli jotee ngeen mën a julli. Dawal oto warta tee mën a julli. Bu dee ñu nekk ci réew tubaab yi toujours dama leen koy wax, usine bi ngay liggéeyee, contrat bi ngay signé na nga ci signé waale ni bu julli jotee damay julli ji, signé waale ko ci. Tubaab yi duñ ko bañ.
Kon de ndagam xanaa ki liggéey loolu moom la ñuy wax loolu, kon xanaa ki nekk ci làmb jeeg football bi moom ba football ba waxtu julli jot moom xanaa ñoom amuñu lay.
Ñooñu koy waxaale wu ma leen. Kon boo demee Poroxaan, lu coow li bari bari, waxtu suñu borom bu jotee jox ko ko, te xam ni ki nga fekk si noonu la daan def. Bu amul ngant da koy daal di joxe fi saasa rek.
Kon moom bu doon fàtte waxtu du yegg si fii.
Déedéet, déedéet. Rawatina nag njaboot gi ko Yàlla wërsëgal jaar ci moom, su ñu mel ni moom rek ci lañ mën a jaar, ndax al baladu tayibu yaxruju nabaatu bi isni rabbihi. Suñ borom nee na sama gàncax gu sell gii du ma ko ji ci lu dul pàkk bu sell. Ku bëgg ma jox la gàncax gu sell rek jox ma pàkk bu sell.
Am na ci loo xam ne bëggoon naa koo xam, xam naa ne mën nañ koo laaj, mën nañu bàyyi itam bu la neexee ba demee bay jeexal. Muy màggalu Poroxaan gi, man damaa bëgg a jàpp xam ba xam maanaam ci feeñu soxna Jaar lañ ko doon màggal wala tànn gi mu tànn dëkkaale ak boromam ginnaaw bu ñu jëlee mbokk bi sax bu fekkee dana fi xaj. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ Abdou Lahat.
Waaw, kooku.
Man a Ousseynou Ndiaye, ñu ngi siyaare.
Waa kay Ndiaye, fooy wootee?
Maanaam Touba Ndamaatu.
Maa ngi nuyu waa Ndaamaatu Ndiaye.
Taalibe diwaan si la.
Maa ngi nuyu baax waa diwaan si la.
Daanaa la woo ci sa émission bi nga waaye maanaam daanaka doo ma fàttaliku.
Ah déet waay, kon naa la fàttaliku.
Waaw, waaye tey jii da ngeen nekk émission boo xam ne daf maa neex lool. Ci wàllum julli.
Ci wàllum.
Ndax Yàlla dafa dogal maanaam barki démb dama toog sax bay jàpp ni di julli, ma dégg koo xam ne ci benn place mi ngi toog di wax ci julli. Loo xam ne liñ ci wax mu naan maanaam julli am na lu ko, ma ne ko julli dara gënu ko.
Léegi xam naa loolu moom beneen thème la waat, tey ñu ngi waxtaan ci soxna Jaar rek, maanaam ni mu fonke woon julli ak jaamu Yàlla.
Waaw.
Waaw, ma ne ci loolu lañ ne woon tey rek.
Waaw, ci loolu ngeen nekkoon, moo tax julli googu ma dama ci doon foo soññi man samay soxna.
Waaw
ci soxna Jaara jooju. Kooku naan julli am na lu ko gën. Ma ne ko julli dara gënu ko, dee leen julli. Te kooku muskàllaf la, magum jëmm la, weextaar bi jaaw, taman gone gu ndaw laa, waaye dama ne ko julli dara gënu ko. Amul leen lu gën. Loolu rek laa doon wax.
Waaw, wér na, ñu ngi nuyu borom bi jaaw yëpp, jërëjëf. Sëñ Ousseynou Ndiaye, ñu ngi lay sant, jël keneen 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fi ci ndaam. Sëñ, mën naa la bàyyi nga dallu tuuti de wala ma jëlaat mbokk yi ba ci kanam tuuti?
Fa dal.
Waaw.
Aju ci yow rek, bismillah.
Waaw, kon bu fekkee kenn nekku ci antenne bi, 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM. Li ci des xam naa ne bëriwut. Ñu doon dalal sëñ Moustapha, ñuy waxtaane ci Soxna Jaara. Kon bu fekkee ne li ma la laajoon léegi dina fi xaj.
Waaw, xam naa defuma ci baax su ci ndax juddu bi la wala dem gi dellu ci boromam la tabaaraka wa taala. Li ma ci gis ci taarix daal mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir Moom la Cheikh Ahmadou Bamba digaloon mu dem saytu ji barab ba ngir xàmmeeku ko, ngir ëllëg ñu mën koy wettili foofee moom soxna soosu. Loolu moom jot naa ko gis ci taarix.
Salaamaaleykum.
Waaw mbokk, waaw.
Salaamaaleykum. Waaw, bisimilah. Salaamaaleykum. Waaw, da nga yori casque. Kon yëkkatil kàddu gi nga yokk sa volume téléphone tuuti. Dégguñu la de. Bu fekkee mën nga coupé woote waat ba tey ci seen rajo UCAB FM, kon kooku génn na, mën naa Jaara ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM. Soxna Jaara la ñuy waxtaanee.
Ndax bu fekkonte ni ci datub juddoom la watu wala datub dellu ci boromam.
Waaw.
Kon Cheikh Mountakha du ko faral di tuxal di ko jàpp ci. Dama yaakaar ni ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Ahmadou Bassir découvrir na daal barab ba. Léegi gis nañ ni war nañ koy màggal di ko ñaanal. Moo tax ñuy foog date boo xam ne daal date bu kii la pour ñu mën koo jàpp pour di ko ci màggalal, incha Allahu taala.
War nañ ko wutal bis sax. Aywa, salaamaaleykum.
Dolli koy ñaan ndax ñaan moom du doy.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Kooku xam naa téléphone am ba tey moo amut retour. Kon daal comme ni nga ko waxee, muy bis la buñ ko jàpp di ko màggalal ci li nga xam ne moom lañ jàpp.
Ngir di ko ci ñaanal.
Ok.
Borom dolli koy leer ak njéggal ak maqaama.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi sëñ Abdou Lahad.
Waaw kay, kooku.
Ñu ngi lay ziar baax sëñ.
Waaw kay, ñu ngi lay nuyu.
Di nuyu sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Naa na ko.
Xam naa am retour nag, maa ngi wax jomb yaa ngi may dégg waaye.
Waaw, ñu ngi lay dégg, bisimilah, waaw.
Waaw kay, yaa ngi may dégg.
Waay waaw, maa ngi dégg.
Aywa, ñu dem.
Ñu ngi ziar baax a baax tey rafetlu waxtaan bi. Ñoo ngi doon bëgg a dugg bu yàgg waaye bëgguñu woon di dagg waxtaan wi ndax am solo gi am solo ak neex ngeen neex. Ñu ngi ci sant bu baax di ñaan sëñ Moustapha Yàlla suñu borom yàggal ko. Yàlla wéral leen, yow it Yàlla kàtt na la doole la ci liggéey bu am solo li ngay liggéey.
Fàttali ñu tur ak fi ngay woote. Ma ne ko fàttali ma tur ak fi ngay woote.
Xaatim Sow, Touba quartier Mame Diarra.
Waaw kay, ñu ngi leen nuyu baax.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Ci liggéey bi ngay liggéey ci rajo bi, rawatina suba gi. Man Yàlla dogal na sama rajo moom du fay, day fanaanoo di wax noonu.
Ci
Alxuraan ci lay fanaanoo bët set. Mu déglu sa émission bi doog a xëy. Waaye sa émission dañ koy topp lu bëri bëri ndax ay jamono demoon nañ ba këram ziare ko. Xam naa xaw na yàgg nag.
Barakallah fiik.
Nag sama mag dina Ibra Sow. Xam naa jombul xëy na xelam dina ci des waaye ñu ngi leen di sant bu baax.
Kay naam, waaw.
Buñ sañoon nag ngeen doxal ba ci kanam, maa ngi dégg naa des bëriwul daal waaye buñ sañoon.
Waaw, waxtaan wi dafa am solo.
Ba ci kanam tuuti ndax am solo gi am solo.
Jërëjëf, jërëjëf Sow, sant nañ la bu baax. Bu dee keneen a ngi ci antenne bi, 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Tur rek fooy wootee?
Moustapha Diouf, Touba Ndam.
Sëñ Moustapha Diouf, ana waa Touba Ndam?
Ñu ngi fi, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax.
Waaw, yow la ñuy teewlu, Diouf.
Barkalla, alhamdulilah. Ñoo ngi teewlu boobu ba léegi de, wax dëgg.
Dëgg la.
Waaw, am na solo lool. Waaw, jëwriñ ji génn li mu wax sànq rek, mel na ni moom téléphone yi moom du fay, daanaka dañuy déglu alxuraan ba suba gi. Waaw, loolu muy lu am solo.
Waaw, seen rajo jàpp
Ñoo ngi ziar si Moustapha moom it di def waxtaan wi.
Mi ngi lay dégg bu baax.
Di ko xamal ne daal sopp nañ ko ngir Yàlla, sopp ko ngir Sëñ Sam. Waaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko xéewal rek ak tawfeex. Di ñaanal rajo bi. Mboolem ñi fi liggéey, suñu borom defal leen jàmm.
Amiin, barke soxna Paul Sylla.
Jërëjëf, maa ngi leen tuubal bu baax a baax ci kàddu yi.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di nuyu waa Ndaam, ñu ngi woote fii ci Ndaam. Ñu ngi nuyu itam Sëriñ Mbusoobe Ñang moom sëñ Afiye Ñang, ma nga fa fee ca Touba, di nuyu njabootu sëñ Afiye Ñang yëpp. Ñu jël keneen ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM. Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Soy, maa ngi koy nuyu baax, di nuyu sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Mourtala Mbacke Xaadim Rasul, di nuyu sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Lahad, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Kon bu fekkee ne keneen nekkul ci antenne bi tey, sëñ bi, bu ñu eggoon fi nga war a xam ne fi nga xam ne fi la ñu war a yëkkatee ci bis bi ñu dëgmal, muy bisu Soxna Jaara, ñi waaj ba jekk ngir war faa dem, lu leen di dénk? Ndax bari waa na ñoo xam ne dañuy dem màggali ba ñëw, waaye daanaka day mel ne dañoo demoon doon togge ji, mbaa ñu demoon doon noosi, mbaa ñu demoon doon wër di seetaan. Daanaka nit day dem ba ñëw sax munoo wax lu mu fa def moom. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ku baax. Tur ak fay wootee?
Touba Fall.
Waa kay, ñi waa Touba Fall.
Maa ngi woote Touba Ngom, Touba Ngom.
Touba.
Ngom.
Touba Ngom fu mu nekkee?
Maa ngi nekk
Touba Mbacké. Touba Mbacké.
Aywa, bisimilah.
Waaw, waxtaan bi mu mel ni tey moom wax dëgg yàlla wone ne rek moom Moustapha moom kontaan nañ ci, bég nañ ci lool de.
Waaw, da ngay wax ci kaw tuuti, dafa xaw a
Waaw, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar bu baax, di ziar sëñ Moustapha moom.
Ci.
Waaw, yal na yàlla guddal seeni fan.
Dëgg la.
Yokk seen wërsëg ci barke Seexul Xadiim.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ku mel ni Maam Jaara moom def naa yow ci yomb. Waaw, bu ko jigéen ñi doon doy nag moom dina baax lool de moom. Waaw, ni ngeen ko waxee daal moom noonu rek la baax.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di jégalu nag bu baax.
Ak sa.
Waaw, ñu ngi doon wax nag, maa la doon wax keroog naa la de bu xëyati ci bu suba bi dee ma limaay. Waxtaanu suba bi. May maa ngi doon wax keroog moo yow bàyyi la naa la dee ma.
Sa téléphone bi da nga ko xaw a sori, da nga koy jege tuuti, jegeel téléphone bi.
Dee ma limaay, jege naa ko de.
Waaw kay, aywa, waxal ci kaw ma dégg li
Waaw, nga di ma limaay ci bu suba bi.
Waaw.
Waaw. Touba nga
Waaw, ngay loo wax ci émission suba gi?
Bu émission suba mooy laa bëgg nga di ma ci limaale laa.
Ma lay limaale, waaw.
Waaw, di ma di santaane, waaw, di wala ndax sopp gu ma leen sopp, sopp rajo.
Jërëjëf, naa la limaale bu baax.
Kontaan naa, dégg naa leen.
Jërëjëf, sant nañ la. Ah waa kay, ñu ngi koy sant bu baax Ngom. Ñu jël keneen, 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, ku baax.
Aliou Seck ndaw la ko.
Serigne Aliou Seck, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi fay baax sëñ bi.
Aywa, yow la ñuy teewlu, Seck.
Di siyaar sëñ Sam Moustapha moom.
Mi ngi lay dégg.
Di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Rafetlu xam-xam bi lool. Ak yar beeg teggin.
Waaw.
Di siyaare soxna Jaara bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, dat bu muy wax day man màggali naa ko ba tàyyi. Nga xam ne la 7, lu ñu koy waxee, le 7 mars. Ca màggal yu jëkk yi jàpp nañ ko ci lu yàgg yàgg moom. Jamono si Moussa Bassirou. Màggale naa ko lu yàgg ci le 7 mars boobu.
Jërëjëf.
Soxna Jaara rek moom li ñu ci wax rek bàyyi nañ ci xel. Ndax sàkket boobu ñu wax da ko téye woon. Ak teen boobu. Lépp suñ dëkk loolu Xuru Mbàkke. Waaw, kon kay. Foofa laa dëkk moom.
Jërëjëf.
Waaw, muy Xuru Mbàkke googu.
Ak saa wax nga dëgg.
Waaw, fi mu ne sëñ Abdou Jaxate mooy xalifa ba.
Ñu ngi koy nuyu baax.
Xam naa bu jigéen ñëpp bàyyi woon xel soxna Jaara. Ah, kon wax dëgg yàlla moom dana na baax lool.
Jërëjëf.
Waaye di màggal di def yenn sol yeeg yenn ay mees ak ay gerefaas ak lu nga leen damay sant soxna Jaara ak di xeesal. Képp koo xam ne ci yaa dégg ko nag leer na moom damay si soxna Jaaram bopp, waaye mu bopp soxna Jaara mi nga xam ne moo woon Sëñ Tuubaa moom.
Jërëjëf.
Waaw, yàlla yàlla may ñëpp jàmm ci barke Cheikh Abdou Khadre Mbacké.
Jërëjëf.
Ñu leen siyaar bu baax, jërëjëf.
Sëñ Moussa, kon mu mel ne ñu egg fi ñu war a yëkkatee, looy dénk ñi ma la waxoon léegi?
Jazakallahu xayra jazaa'ihi. Képp ko xam ne yaa ngi dem béréb yu mel noonu daal, am na ci béréb yoo xam ni béréb bi barke la, mën nga caa barkeelu, ndax albarakatu lil mutabarikiina, muy lu mel ni teen baag xeeti jëf yu baax yooyu moom dara nekku ci. Li ñu bañ daal mooy jëf jëfi ku nitoo di ku ni ki sol sa yére en tant que jigéen dem fi barab ñaan la fii la soxna si daan xalangu. Xam nga ni soxna Jaara xëye diwul bay xalangu, ci kuur gi la daan dëbbeeg gën gi la daan dëbbe. Xam nga ni kuur gu soxna Jaara daan dëbbe koo xam ne barab bam newoon réer na saxoon bañ di ko seet ak a wër, rawatina kuur ak ki gën. Kon li am solo mooy soo demee taxol jàngal Qur'an ak xasiida, di ko ñaanal yàlla dolli ko leer, ndax tuyaaba du doy yowmal xiyaam. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar tàggu na ko ni ko maa ngi aji màkk, mu ni ko Omar boo demee bu ma fàtte ci ñaan, te bu fekkoon am na benn jaam buy doyal lu baax Muhammad lay tudd alayhi salaatu wasalaam. Kon soo fa demee nekk fa ñaan ak di ko ñaanal.
Xam naa cosaan la xalangu boobu de man lu ko indi jaaxal na ma.
Waaye inventation rek, nit ñi nga xam ne moom li leen neex inventé rek, yi bari yi ñu inventé rek ci tarixatul muridiyya rek, loolu rek moo ko indi, du leneen.
Léegi sax de wàññeeku, waaye am na ay jamono ci gannaaw kuy dem da ngay ñëw loo xottee sax pour waajal kii loo xam.
Loo xalangu, waaw, moom de waxtaan nañ ci miraaran ci ay rajo du xamal leen ni loola du dara.
Léegi de wàññeeku la, bu njëkk bi da ngay gis koo xam ne xalan ko walay waajal.
Am na conférence boo xam ni maa ngi ko defee woon Poroxaan. Waxoon naa ca loola ba soxna yu bari daal ni ñun de ñoo ngi ne dañoo xalangu ji woon bay soog a ñëw, waaye dootuñu ko defate. Waaw, kon nag xalangu bokk ci, ndax soxna si moom xëye diwul bay xalangu, wax dëgg yàlla. Radiyallahu taala anhu.
Su ko defee kon ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp rek. Xanaa di nuyu suñu way juróole ku mel ni sëñ Baye Fallou Mbaye nekk foofu ci gaar ba, sëriñ Ibrahima Tall suñu xarit la, di xaritu daara ji, suñu wëlëre sëñ Moustapha Ndoy, nekk noonu sëñ Kosa Fall, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, ak sëñ bi sant Sall te dëkk defe naa boofil tey faral di woote ci seen émission yi.
Sëñ Mbay Jenn boobu réel ak sëñ Mbay Sall.
Sëñ Mbay Sall mu nga ko ak léeg-léeg ma dégg ñu may jottali ay waxam yu rafet jëme ko ci ñun, macha Allah, jasaakumullahu xayr jasaa yi.
Sëñ Assane Fall itam mu kër maam Cheikh Ibrahima Fall porte parole lay yóbbante yu nuyoo yu bari ci yow, moom Baye Mor Gueye.
Waaw, sëñ Assane ku baax a baax. Ñëw na ba ca daara ja.
Da lay yóbbante yu nuyoo saa yu ne.
Wallaay ndeysaan, ñëw na ba ca daara ja te def fa yiwu rëy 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 sax, jasaakumullahu xayr jasaa yi, Yàlla sàmm ko te bàyyi ko fi.
Waaw, sëñ Kamal Fall ñu lay yóbbante. Sëñ Kamal.
Waaw, sëñ Kamal moom it ndeysaan doon na ma woo téléphone, jasaakumullahu xayr jasaa, maa ngi koy nuyu te di leen siyaare bu baax a baax.
Yow kay daa mel ne Baye Fall yi moom boo fa doon woote yaay gañ.
Di leen doog, ah waa falaa bokk di.
Gars yi dañ laa bëgg de. Léegi kon Fi bu njëkkee tey ci ñaan li nga xamante ni mooy ñaan ki gën ci di ko ñaanal Soxna Jaara tey, loo ñuy digal ñu di ko ñaan?
Falaa bokk. Waaw, xam naa lu mel ni xasiida ak sindiide gi nga xam ne de moom bàkke nañ ko ko. Ku ko mënoon di ko ko ñaanal tey, sëñ Touba ñaanal na ko ci. Kon nag daa mel ni ku delloowaat ca ndaala dara du ci ne. Kon nag lu ci waaye mën a def ci lu baax rek jagleel ko ko, incha Allahu taala suñu borom mën na ko cee jotale. Naka noonu sëñ imaam Bey mi fi woote léegi maa ngi koy nuyu, sëñ Mor Gueye. Waaw, moom tamit maa ngi koy daal ci sëñ Mor Gueye laay teg loxo nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci émission suba bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, bàyyi boole mbay ñoom ñu baax ñoo ñëpp daal ñu ngi leen di ndokk te leen ñaanal. Di nuyu tamit waa daara ja, waa daara Ihya Ulumuddin, ñoom tamit di leen ñaanal, donga yaak soxna yaak ñëpp rek. Yàlla na Yàlla sàmm nu te defal nu ndimbal.
Ana sama waajo sopp na bi.
Teg ñu ci ak njub. Waaw, soxna Bintu Toob moom tamit wallaay ndeysaan ku baax a baax a baax. Ku jàpp te bàyyi moom ca depuis jamono yi ba ma nekkee rajo jant bële la woon. Waaw, macha Allah, ku baax a baax. Tey bépp Cheikh Ibrahima Niass alkawlax yu la. Waaye cellte gi ak mbaax gi daanaka mën nga xam ne moom it comme jigéenu jëkk ñi rek noonu la mel.